Maam Cheikh Omar moo ko wax. Cheikh El Hadj Omar nee na li ma yéem ci àddina, li ma yéem ci àddina, koo gis ci àdduna am na ku koy plaideel. Tey boo laaloon tariixa murit, am na kuy génn défendre tariixa murit. Boo laaloon tiijaan, dana am tiijaan bu génn défendre seen cause, ñoom tiijaan yi. Boo laaloon laayeen yi tey, dana am laayeen bu génn défendre seen cause. Boo laaloon xaadir yi, dana am xaadir bu génn défendre seen cause. Maam Cheikh Omar nee na dama xool samay bët, gis ni ñépp am nañ avocat bu leen plaideel ba mu des diine yàlla ji. Nee na ku nekk am nga ku lay plaideel ba mu des diine yàlla ji. Diine yàlla ji amul avocat. Avocat diine, kuy génn di kaasal diine, li ñu wax diine ji c'est pas normal, li ñu def ci diine ji c'est pas normal, li ñu waxal yàlla, yàlla waxu ko, alquraanu yàlla ji ñuy fowee ñu kaas ko. Mais loolu la ñu war a wax. Lu tax kenn du ko kaas? Pourquoi kenn du kaas Sénégal gii ñu nekke di fowee kaamilu yàlla bi, di fowee waxu yàlla, di ko transformer, te kenn du ko kaas? Parce que maam Cheikh Omar nee na loo laal dana am ku ko plaideel ba mu des diine yàlla ji. Diine ji amul avocat, yàlla amul avocat. Moo tax saa yoo xëyee Sénégal dégg loo mën a fàttee say nopp, ñu wax ko ci yàlla mbaa ñu wax ko ci diine ji, te kenn du kaas. Koo fi laal sëriñam nag, suba 8 heures conférence de presse. Li kulli xatilin naihatin yanaxnahu wa laysa ala diinil muhaymini naihun. Cheikh Alxaaji Omar nee na lu ñu fi laal ci àddina dana am ku taxaw plaider loola ba mu des lislaam. Diine yàlla ji ku ko laal kenn du la wax dara. Moo waral Sénégal ñi ngi fowee alquran, di fowee aaya yàlla yi te kenn du wax. Te nee nañ Sénégal kat dëkku lislaam la, 95 des musulmans. Ma ni 95 des musulmans, boo moyen nafiq yi, li ngay dese du bari. 95 des musulmans nga moyen nafiq yi, combien de jullit ngay dese? Mat naa bàyyi xel. Alxuraanu yàlla ji ba ko yàlla di wàccee ci Seyduna Muhammad, booba benn ministre judduwul, benn président judduwul, benn doomu président judduwul. Amul kenn ci ñoom ku fekke ba yàllay wàccee alxuraan. Kenn ci ñoom amul aaya boo moom. Du ministre bi, du président bi, du doomu président bi. Amul ku yàlla di waxal ci ñoom ku moom benn aaya alquran. Ñi leen fi jiitu sax moomuñu aaya yi ba ñoom ñu di ko moom. Alquran ji yàlla ba mu koy wàccee, yonent bi la ko jox, sallallahu alayhi wa sallam. Sénégal ñu toll foo xam ne lu ne ngay dégg. Am na ku génn fii ci réew mi, ñépp di ko dégg, mu ni sama sëriñ moo bind yàlla. Kenn kaasul, kenn kaasu ko. Fii la ko waxee. Toog naa di seetaan benn nit mu ne Seyduna Muhammad yaayam gënul sama yaay. Maa ko dégg. Lépp fii la xewee. Loo wax ci yàlla ci Sénégal amul problème, loo wax ci diine ji amul problème. Nañ dem, nañ dem.
Ñi war a wax duñu wax. Wax yu rëy yi ngay dégg mu yéem la, ci kanamu président bi lañ koy wax, mu jàkkaarloog ñoom, ñépp di dégg.